أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Bokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci barab bi nga xam ne moom la ñu baaxoo ci waxtu wi, muy ci jumaa ji nekk Daarul Muxti, ci waxtaan yi nga xamante ne muassasatul Wafa bi xuquqil iman moo leen koy amalal ci weeru koor gi. Mu mel ni ki tey, ni ñu leen ko waxee woon, danañu fi dalal benn gëstukat bu ñuy wax Adnaan Babu, mu war a ñëw ak ñun ci benn thème bu am solo boo xam ne xam naa ne dana xaw a jaaxal ñu bari, waaye incha allahu taala moom la fas yéene ànd ak ñun, muy dee ba noppi dekkiwaat, maanaam dee ba noppi dekkiwaat. Ci loolu lay waxtaan, ci gëstu yi nga xamante ne jot na ko def. Incha allahu taala, yaakaar naa ne bu ñëwee ci thème bi dana ko leeral bu baax a baax a baax. Waaye bala ñoo ñëw ci xamle waxtaankat bi nga xam ne moom la ñu tànn tey, muy chercheur bii di Adnaan Babu, ñuy fàttale mbokk yi ne leen suba incha allahu taala di 21 fan danañu dalal Salihu Gueye Badar, sëñ Salihu Gueye Badar, mu ñëw waxtaan ak ñun ci alxitaabu taassubi wa xuturatuhu. Su ko defee incha allahu taala semaine boobu daal di jeex, muy semaine um ñetteel bi. Ni ñu leen ko waxee woon, ki nga xam ne moom la ñu dalal tey muy Adnaan Babu, mi ngi juddoo fii ci réew mi ci Ndakaaru, jàngee ci école primaire bii di Point E. Gannaaw bi ci la dem ci Cheikh Anta Diop. Gannaaw bi ci la génn ci réew mi, dem yokkiwaat xam-xamam ba am ci lijaasa yi nga xamante ne mooy lijaasa yi gën a kawe. Fii ñuy wax ak yéen, moom ingénieur la boo xamante ne day gëstu ci lii nga xamante ne moom lay waxtaane, doon chercheur itam, doon chef d'entreprise boo xam ne Avenis Sahel, benn groupe la boo xamante ne dañuy gëstu ci lépp loo xam ne moo jëm ci wàll yi ak yeneen yu ni mel. Ci biir loolu itam yokk na ay jéegoom, wër ci réew yu bari, ci réewu Afrique yi ak réewu Europe yi, loo xam ne pour lépp mi ngi ci jublu woon pour yokk xam-xamam ci gëstu yi nga xamante ne ñu ngi koy amalal. Yaakaar naa ne loolu bu ñëwee ci lii muy waxtaane, incha allahu taala danañ ci andil ay leeral yu am solo. Ci biir loolu itam, mboolem barab yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu média, lu mel ni 2STV, dalal nañu ko fi ci gannaaw boo xam ne bind na ci ay livre yoo xam ne day wane gëstu yi mu def ci dee ba noppi dekkiwaat. Loolu jot na cee def ay émission yu xaw a takku. Ren nag muassasatul Wafa yi dalal ko fii ngir mu ànd ak ñun baaxe mbokk yi ci xam-xam boobu nga xam ne xam-xam bu am solo la, te it mën naa yokk tawxiidu nit ki, yokk ak gëmam, mu gën a farlu ci diine ji nga xamante ne ci lay góorgóorlu, ngir xam ne itam xam ne dunduk ëllëg lu am la. Loolu yaakaar naa ne bu ñëwee ci waxtaan wi, incha allahu dana ci leeral lu am solo. Kon yaakaar naa ni ñuy def mooy dañu koy jox kàddu gi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq mu àggale li nga xamante ne mooy yéeneem, mboolem mébét yi nga xam ne itam mi ngi koy sumb itam ci tasaare xam-xam, Yàlla may ko tawféex ba loolu lépp mu àggale ko ci na mu ko bëggee. Kon yaakaar naa ne li ñuy def mooy dañ koy jox kàddu gi, su ko defee mu tàmbali waxtaan woowu. Dana ci am loo xam ne itam dana ko wane ci écran yi, su ko defee mbokk yi mën koo topp bu baax a baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, mbokk jullit yi fi teew yépp, ak képp ku ñuy déglu, ku nekk fii ak yi nga xamante ne ñi ñuy suivre ci réseau bi, ci réseau yi nga xamante ne daj na àdduna bi yépp. Di nuyu xalifa dëkk bi di sëñ Abbas Mbakke, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala dëgëral ko te yàggal ko fi lool. Di nuyu tamit ak tamit di jaajëfal waa fondation Al Wafa nga xamante ne ñoo jël initiative bi ngir mu nekk dëru xam-xam, ngir leeral nit yi xam-xam yi nga xamante ne mën na leen jëriñ fii seen àdduna ak seen àllaaxira. Kem sëñ bi nu mu ko introduire tey, dañoo fas yéene waxtaan ak mbooloo bi ci xam-xam bu néew bi ñu am, gëstu ko, muy phénomène bi nga xamante ne ci nasaraan moom la ñuy wax EMI, expérience de mort imminente. Su fekkee ci anglais la, moom la ñuy wax NDE, Near Death Experience. Su fekkee wolof la, ñu koy tuddee day dékki. Xam naa dinañ gën a ñëwaat tuuti ci gën koo yaatal daal, gën a ndax day dékki boobu déggin yi si am dafay xaw a wute. Waaye daal ci tënk, dafa nekk benn phénomène scientifique bi nga xamante ne ki ko ñëkk gëstu mi ngi tudd Raymond Moody. Depuis 1975, américain la, bind si livre, benn téere bu ñu naan Life After Life, la vie après la vie. Téere boobu nga xamante ne kooku ñuy wax Raymond Moody moom mooy précurseur bi, mu def si ay gëstu yu yaatu di ci leeral ni 8% nit yi nga xamante ne dañoo nekk, dañoo dund lu ñu naan coma, ak 8 pour ak 18% nit yi nga xamante ne dañoo dund lu ñuy wax mort clinique, ñooñu suñu dellusiwaatee di dund, dafa am ay mbir yu ñuy gis ak tamit ay mbir yu ñuy leeral di wax ni ba ñu doon dund loolu, ba ñu nekkee étape boobu, doon nañ ko dund di ko yëg. Te d'après la science conventionnelle, mooy médecine, dafa wax ni maanaam ku tollu foofu waroo am benn yëg-yëg, waroo am benn gis-gis. Te moom dafa war ne ni que ñooñu tollu foofu am na daal ay mbir yu kéemaan yi nga xamante ne dinañ ko yëg, dinañ ko dund. Te su fekkee ñun jullit yi nettali nañu ko, duñ si gis dara lu dul ni maanaam dañoo tàbbi, dañoo dund ci lenn luñ naan maanaam allaaxira, dañoo ñam lu mel noonu, ginnaaw gi ñu dundaat. Waaw, léegi nag loolu moom la ñuy wax expérience de mort imminente, wala bokk su fekkee gëstukat yi nga xamante ne ñoo féete côte di làkk anglais, ñoom NDE lañ koy tuddee. Mu nekk nag benn gëstu bi nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne gëm nañ Yàlla, nekk na si ñun li nga xamante ne maanaam mën nañ ko dëgërloo si sañu wàllu diine, ndax dañoo seetlu ko jamono ju nekk science dafa daan jiwakloo ñëpp seetlu nañ ni que àdduna bi daanaka li ëpp maanaam science da daan faral di jiwakloo wàllu spiritualité. Waaye fii dafa mel ni ay gëstukat ñi nga xamante ne ñoom Xereñ nañ lool seen wàll, ñeen ñi nekk ay psychologue, ay psychanalyste. Ñoom seen wàllu bopp ñoo dem ba gis ni ah nakate de ñi nga xamante ne dañoo jege dee, am na ay mbir yu yii ñu gis, su fekkee dañ ko méngóoleeg ak téere yi lu ñuy wax ni maanaam mooy am ginnaaw dee, ñoom dañuy dund mbir yu mel noonu ginnaaw ba ñu dellusiwaatee di dund, ñu koy nettali. Léegi téere boobu ñu ngi ko tuddee Dee Dekki, nga xamante ne téere bi daanaka dañ ko tënk ci recherche yooyu ñuy wax NDE, si lañ ko tënk. Téere gi nag ñu ngi ko gëstu si lu mët diirum 3 at fii si Sénégal ak bitim réew, dajeek ay nit yi nga xamante ne ñoom dund nañ lu mel noonu, laaj leen, enquête leen, def ay gëstu si ñoom, def si ay analyse, dugal ko ci téere boobu ñu tuddee ko Dee Dekki, mort temporaire, odyssée des rescapés de la mort et des victimes des inhumations précipitées au Sénégal et dans le monde. Téere googu day wane ni dëggantaan ñii nga xamante ne su doon maanaam dee dafa nekk ci benn bërëb, am na ñeen ñi nga xamante ne Yàlla dogal nañ bërëb boobu dem nañ ba jege ko lool, su doon sax bërëb bu am bunt la, ñoom tijji nañ ko ba yër li nekk ci biir, wala boog am luñ si xentu, am na luñ si mos. Ginnaaw gi suñu Boroom dogal ñu dellusiwaat di dund. Loolu téere bi loolu lay ñëkk a wane que daanaka science léegi mën nañ wax que nangu na, ndax téere yii nga xamante ne bind nañ ko, mën nañ wax référence yii nga xamante ne moom lañ ci jël, nga xamante ne dañoo cibb ci ay téere yi nga xamante ne ay borom xam-xam yu mag, ay borom xam-xam yu dëgër yi nga xamante ci àdduna bi yépp booloo nañ def ay publication si liñ naan, nga xamante ne su fekkee ñoom gëstukat yi dafa am ay publication yu ñu génnee. Publication yooyu suñ koy génnee dañ koy jaarale si lu ñu naan ay revue scientifique. Revue scientifique mooy lan? Mooy ay scientifique daal ñooy daje, nga xamante ne kenn ku génne benn téere rek, ñoom dinañ ko gëstu, gëstu ko ñu gën a xariñ ci ñoom. Ah, suñu nangoo di maanaam loolu lu wér la, que loolu lu ñu nangu la, que science méthode yi mu indi yépp téere bi respecté na ko ba pare di indi résultat yi, ñoom ñu door ko valider. Moom la ñuy wax revue scientifique yi. Am na benn revue bu mag bi nga xamante ne États-Unis la nekk, ñu wax Lancet, nangu na ko. Ginnaaw gi tamit am na ay téere yu bëri yi nga xamante ne génn na di wax ci phénomène boobu ñuy wax NDE wala bokk expérience de mort imminente. Nga xamante ne léegi daal mën nañ jàpp ni scientifique yu gën a mag fii ci àdduna bi wala bokk ñi gën a xereñ nangu nañ ni maanaam daal ñii nga xamante ne jege nañ dee, ñenn ñi bokk am na ay mbir yi nga xamante ne dinañ ko gis, dinañ ko xentu, donte mënuñu am explication yi pour wax dëggantaan mbir yi nu mu demee, waaye ñoom daal dund nañ ay mbir yi nga xamante ne dafa mel ni ci beneen espace lañ ko dundee. Si ñun jullit yi ñu naan alaaxira, delsiwaat ñëw àdduna. Téere bi loolu lay ñëkk a wax. Ginnaaw gi tamit dafay soññe tamit, ndax dañoo, comme ni ñu ko waxee, dañoo def ay gëstu, dugg ci ay village, dugg ci ay kër fii ci Sénégal, Guinée. Dafay tamit, téere bi tamit dafay tamit sensibiliser nit yi ci maanaam bañ a di teelu suul, ndax gis nañ ni am na teelu suul yu bari yi nga xam ne nit dañ koy def, amaana maanaam aj kooku ñuy suul ñoom ñoo koy fab rey, ndax maanaam nit léegi science war na ni que daanaka mën na toog ab diir, lépp luy wane ne maanaam que nit ki nekk na ci moom dee, ñu gis ko ci moom, te am na ay chance kooku ñëwaat. De ce fait que su fekkee dañ ko teel a denc rek, wala bokk su fekkee amul médecin bu xereñ bu ko xool ba pare ànd ak dal, kooku mën na toogaat ab diir mu dekkiwaat, mu dundaat. Te su fekkee dafay dund nag, fekk ko maanaam fekk ñu denc ko pare, comme fii yenn dëkk yi nga xamante ne dañuy gaaw di denc loolu nit ki, mën nañ ko denc daanaka sax mu dekkiwaat ci biir bàmmeel bi. Loolu tamit gis nañ ci ay cas, ay nit yi nga xamante ne daanaka tàggee woon nañ leen, yooxoo leen, Ba teg leen di leen julli si jàgg gi ñu leen doon jullee, si fi ñu leen doon jullee, daanaka ci la nit ci xool ne ah, gis ni de kii de naka te des na. Ak tamit nit yi nga xamante ne am nañ sax benn cas bi nga xamante ne fii indi nañ ko si livre bi, moom daanaka defar nañ ko ba mu jekk, julli ko lépp, ba di ko waaj a yoor ci pax bi, daanaka ci la dundaat. Nga xamante ne kooku su gaawoon tuuti rek, daanaka dekki googu ci biir pax bi maanaam la koy fekk. Dafay sensibiliser nit yi daal ngir daal ñu bañ di teel a denc te xooluñu dëggantaan, ndax xooluñu ndax su bañ a teel a denc te kooku dee, médecin xoolu ko. Ndax sax des fois sax médecin sax mën na xool nit ki, gis ni dee mi ngi ci, gis ni sax lépp luy wane ni dee mi ngi ci moom, te terewul mën na dundaat. Masamaa nag ki nga xamante ne maanaam moom médecin xoolu ko. Ngir tënk, téere bii nga xamante ne moom lañ indi, moom lañ bind, muy Dee Dekki, nga xamante ne jamono ji nekk na téere bi nga xamante ne université yi américaines yi jël nañ ko dugal ko ci benn seen revue bu ñu naan eschatologie. Université Stanford actuellement dugal nañ ko foofu. Léegi nag lu ñu fas yéene def suñu exposé, yéene gi ñu ci am, nga xamante ne EMI ak NDE, boroom xam-xam yi nee nañ jamono ji bokk na ci phénomène bi gën a doy waar bi nga xamante ne moo interprété l'humanité. Ndax kem ni ñu ko waxee woon sànq, xam science chaque fois da doon jiwarloo ak diine yi lu ñu indi, te léegi nag gis nañu dëggantaan que science boobu dem na léegi bay fóonante ak diine, ba xam ni dëggantaan diine lu mu wax ni maanaam dee, ginnaaw dee am na la fa ne, ñoom nangu nañ ni maanaam loolu am na. Suñu yéene mooy fexe ba képp ku déggati phénomène boobu nga am si lu leer nañ, nga xam fooy teg sa tànk, nga xam ci lépp ba noppi nag nga mën ko cerner. Ndax tamit am na, ndax jullit wala bokk nit sax si wàllu boppam, maanaam xam-xam dafa nekk lu am solo ci moom, ndax mooy tax mu mën a nit, rawatina jullit yi. Te dafa am tamit li ñu naan seytaane, nga xamante ne su doon dafa nekk benn équation si ñun jullit yi, benn constante la war a nekk, nga xamante ne saa su ne dañ koy bàyyi xel ci bépp xeetu xam-xam bi nga xam ne dañu koy indil, seet maanaam lan moo si cëram, seet maanaam lan moo si cëram. Nga xamante ne ñun phénomène bii nga xamante ne sax ñu ngi koy étudier, gis nañu sax am na ñenn nit yi nga xamante ne am na ñuy bëri ñu si rax, te soo xoolee da ngay xam ni dëggantaan loolu dippiwul ak li am, waaye ñoom li ñu si jublu rek mooy daanaka réeral nit yi. Léegi ginnaaw gi suñu indee EMI, leeral dëggantaan étape yeeg lépp nu muy doxalee, boroom xam-xam bi nu ñu koy indee ak ñun nu ñu koy indee suñu téere bi, dinañ leen indil ay cas yi nga xamante ne fii la Sénégal, nga xamante ne mën nañu wax mooy dëggantaan livre bi, maanaam la nga xamante ne moom moo ko moomal boppam, nga xamante ne dafa jël ay cas sénégalais, jël tamit ay cas yi nga xam ne jullit lañ, ñi nga xamante ne toll nañ foofu dundaat. Alors que nag téere yi am ci àdduna bi yëpp bind si lii, moom yeneen cas rek lay indi, ñi nga xamante ne duñu ay jullit. Kon mën nañ jàpp ne téere bi mooy téere bu njëkk ci phénomène bi ñu naan NDE wala expérience de mort imminente, di indi ay cas jullit ñi nga xamante ne dem nañ ba jege loolu ñu naan dee ñëwaat. Fi ñu tàmbalee mooy wax EMI ñan lay dal. EMI mi ngi dal principalement ñi nga xamante ne dañoo nekk ci coma wala bokk ñu nekkoon ci lu ñu naan mort clinique. Coma nag, pour tënkoo rek, tënku ko rek, mooy nit ki nga xamante ne toll na fi nga xamante ne lépp lu yëg-yëg ci yaramam, daanaka mën nañu wax dootul dox, mooy maanaam dootul gis, dootul dégg, benn daal jokkale diggante jëmmam ak li ci biti dootul am. De ce fait que kooku soo ko doon dompat fii ba suba, maanaam du la yëg, du am benn réaction. Waaye terewul lu ñu naan fonction yi nga xamante ne mooy tax nit mën a dund, lu ñu naan état végétatif, muy xol bi ak tamit cerveau bi, moom dina continuer di dox. Waaw, ñooñu 8% si ñooñu nga xam ne dund nañ coma, suñu dellu si waatee seen coma boobu, dañuy nettali ni ñoom dund nañ loolu ñu naan EMI ak NDE. Ñeneen ñi si des ñi muy dal mooy ñi nga xamante ne dañoo dund mort clinique. Mort clinique moom suy tënk, suñ koy tënk moom mooy lépp lu ñu naan dajaloo na ci nit rek ngir dee, ngir lépp daf lépp scientifiquement, lépp li nga xam ne mooy dajaloo ci nit bañ naan bañu ne dee na, nekk na ci moom. Mooy maanaam xol bi taxaw ba noppi, cerveau bi tamit Maanaam na tekk, ndax science jamono ji lu mu wax mooy maanaam nit su fekkee xol bi dafa taxaw ba diirub 5 minutes, maanaam cerveau bi moo ci wàllu boppam, bépp électricité bu mu amoon, nga xamante ne am na benn appareil bu ñu naan EEG, mooy électroencéphalogramme, moom moo koy xool, day gis ni maanaam courbe bi dafay nekk zéro, mooy wane ni que moom amatul benn courant bi nga xamante ne am na ci cerveau bi. De ce fait que su nekkee ci étape boobu 5 minutes rek, kooku mën nañu wax daanaka génn na àdduna. Maanaam science loolu la wax. Waaye terewul léegi am na ñi nga xam ne dañoo toll foofu te terewul dañuy dellusiwaat, dañuy dellusiwaat, nga xamante ne dañ leen di defal ay massage cardiaque ak maanaam sonn si ñoom lool. Am na si ñenn ñi nga xamante ne donte bëriwul, dañuy ginnaaw gi dinañ dundaat. Ñooñu nag 18 % si ñoom, ñoom dinañ nettali ne que loolu gis nañ ko. Souvent nag état de mort clinique boobu dina dal tamit ñi nga xam ne dañoo def ay AVC wala boog crise cardiaque. Léegi nag ginnaaw 8 % bi ñi nga xam ne dañoo dund, nekkoon coma, dund loolu, ñi si des yëpp ñoom duñu dund dara. Waaw, daanaka dafa mel ni dañ doon nelaw rek, ñoom it yeewu. De ce fait que ñu xam ni EMI ñi dund coma yëpp duñ ko dund, waaye rek benn diir, benn wàll rek moo si dund coma. Ñi nga xam ne sax dunduñu ko, ñoom daanaka soo leen koy wax sax ñoom daf leen xaw a jaaxal, ndax ñoom day mel ni que da doon nelaw, dañ doon nelaw rek ñu jékki-jékki yee leen. Léegi ñiy def mort clinique tamit, d'après tamit gëstu yi lu ñu indi mooy 18 % donc ñoo siy dund loolu. Ñeneen ñi tamit dañ fa mel ni dañ doon nelaw rek, maanaam jékki-jékki yeewu. Loolu de ce fait que EMI maanaam catégorie nit yooyu lay dal. Léegi nag liy indi loolu nag mën na nekk accident oto, wala bokk mën na nekk feebar bu metti. Waaw, situation yi nit ki loolu mën ko dalee daal bëri na, waaye ñu xam ni que nit yi ci noonu la leen dalee. Léegi nag dañuy indi wax dëggantaan EMI, étape yi nga xamante ne nit ki fa lay jaar. Xam naa ñi ngi suñu mënoon génnee lii nekk fii. Léegi EMI tam moom ci wàllu boppam tamit, borom xam-xam itam nee na ñaari wàll la. Dafa am EMI bi nga xamante ne maanaam bu neex la, moom lañ ko mën a wax. Am benn EMI bi nga xamante ne dafay naqari lool ci nit ki. Bi neex loolu ci nit ki moom, daanaka EMI boobu sax, daanaka loolu muy dund jamono jooju day suñu ñëwee dañ naan moom moo leen dàqaloon àdduna. Am na ñoo xam sax dañ naan moom desoon foofu sax moo leen gënal, ndax liñ fa dund dafa neex. Am ñeneen ñi nga xamante tamit ñoom EMI négative la ñuy dund. Mooy lan? Mooy EMI bi nga xam ne day tar lool si ñoom. Waaw, ba daanaka sax ñëwaat gi ñu ñëwaat àdduna day mel ni ko ñoom benn chance la bi ñu amaat ngir defaraat seen toogin ci àdduna. De ce fait que mën na jàpp ni ñaari EMI yooyu mu am, EMI bu neex lool ak bu naqari. Léegi étape yi nag dafa am chaque fois benn facteur bu koy déclencher. Lii tax EMI am mooy am na lu ñu naan benn état critique wala boog li nga xamante ne moo koy déclencher. Loolu kem ni ñu ko waxee sànq, coma lay nekk wala mort clinique. Léegi ginnaaw coma boobu wala mort clinique nag, dafa am lenn lu ñu naan sortie de corps, sortie de l'esprit du corps. Ça veut dire nit yooyu nga xam ne toll nañ foofu, ñoom daanaka suñu tolloo foofu dañuy toog ba si yàgg rek, lépp li nga xamante ne maanaam moo doon yëg-yëg seen yaram, ñoom noonu lañ koy nettalee. Nga xam ne man ni ma koy indi ni ñoom noonu lañ ko gëstukat yi, noonu lañ ko bindee seen téere. Ñi nga xam ne tam enquête lañ leen tamit, ñoom noonu lañ koy indee. Nga xamante ne suñu tolloo foofu ginnaaw coma bi wala bokk mort clinique bi, 8% ak 18%, ñoom dañuy toog rek yëg ni maanaam nakate yëg-yëg ñi ñu doon am yëpp seen yaram en fait dafay génn, dafa mel ni que day génn seen yaram. Waaw, si misaal daal ni ñu koy nettalee, dafa mel ni day mel ni que benn ñoom seen benn takkan, dafa mel ni dafa am benn takkandeer buy génn wala boog benn xeetu leer bi nga xam ne mooy génn seen yaram. Waaye nag dafay am yëg-yëg yi nga xam ne yëpp ñoom yëpp moom lañ doon am, li ñu doon yëg yëpp dafa mel ni daal foofu lay dajaloo. De ce fait que ñoom dootuñu nekk, dootuñu xool ci seen bopp comme maanaam comme nit bi nga xamante ne yaram la, waaye ñoom beneen xeetu entité la ñu nekk. Ça veut dire day mel ni ñoom ni ñu koy nett daal, day mel ni que ñoom daal dafa mel ni rek ci benn, dañ leen dugaloon ci benn enveloppe. Léegi nag ñu génn ci seen enveloppe bi. Ginnaaw gi nag dañuy nettali sax ne ñenn ñi Ne jamono jii nga xamante ne, ndax comme ni ñu ko waxee sànq rek, dañ ne ku toll foofu coma wala boog mort clinique, science lu mu wax mooy que nit ki foofu mënul gis, mënul dégg. Te li gën a doy waar mooy ñooñu toll foofu, ñoom foofu suñ dañuy gis di dégg. Waaye itam nee nañ tamit ñoom seen gisin googu ak seen déggin googu dafay ëpp sax seen gisin ak déggin gi nga xamante ne amoon nañ ko ba ñu nekkee seen yaram. Ñoom noonu lañ koy nettalee, nga xamante ne sax ñoom ñenn ñi suñu dellusiwaatee di dundaat, mën nañ sax nettali maanaam bañ leen doon opéré di tijji seen biir rek ak yooyu yëpp, mbir yi na ma demee woon yëpp, ñoom mën nañ toog di ko nettali ba mel ni sax maanaam dañoo jàkkaarloo woon ak maanaam seen boobu. Am na sax ñenn si ñoo ñi nga xamante ne dañuy am lu ñu naan ay faculté extrasensorielle. Mooy lan? Mooy ñoom daal dafa mel ni suñu tolloo foofu, seen gis-gis ak seen déggin, nga xamante ne gis-gis normal bu nit nga xamante ne daanaka mënta weesu benn mur, gis lu nekk ci ginnaaw mur bi, xelam tamit wala boog dégg-dégg tamit am na foo xam ne mënu fa toll. Waaye ñoom suñu tolloo foofu, am na si ñenn ñi nga xam ne dañuy nettali li xewoon si bañ leen defal seen opération bi yooyu yëpp, ba secours bi doon ñëw ak yooyu yëpp. Waaye sax am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba di nettali jamono jooju mbir yooyu dale ni ba mbiri la mbir bi dalee, nga xamante ne mën nañu wax seen kër toll naag hôpital bi ay kilomètres. Dañuy nettali sax jamono jooju seen njaboot nañu nekkee woon, wala boog seen jabar bañ ko yëgalee ni sa jëkkër accidenté na, maanaam naka la réagir, indi daal ay information yi nga xamante ne ñoom mënuñu ko woon xam, mënuñu ko woon xam physiquement. Te li gën a doy waar mooy information yooyu ñuy rapporté tamit, suñ ko confronté ak la réalité, dañu gis ne exactement que ñoom lu ñu wax dafa am. De ce fait que mën nañu wax ni sax étape bii nga xamante ne moom laay expliqué nii, mën nañu wax ni sax moo tax ba scientifique yi ñoom seen wàllu bopp intéressé wu ci phénomène bi, parce que dañ ne nit naka la mën a tolloo foofu di nettali ay mbir yi nga xamante ne dafa am, wala boog nettali ay mbir yi nga xamante ne am na dans les environs. Fii mën naa fi indi ñaari exemple. Am na kenn ki nga xamante ne mi ngi tudd Abdoul Demba Tall. Moom fii la nekk Sénégal, fii la nekkoon Sénégal, RTS la doon liggéeyee. Fàtte naa nag expérience bi, année bi mu ko dal, mi ngi ci livre bi. Waaye moom mi ngi nettali, mu ne moom ba mu tolloo foofu, moom moo ma koy nettali ba noonu lañ koy indee ci livre bi. Nee na ba ko médecin bi xoolee ne kii moom daanaka génn na àdduna, nee na moom mi ngi tiim médecin bi naan ko: "Déedéet, deewu ma de, maa ngi ne dara jotuma." Te nee na moom mi ngi jàkkaarloog médecin bi di ko tiim, médecin bi di yëngal boppam naan: "C'est dommage." Après médecin bi di wax ak beneen moroom médecin bi naan: "Jabaram mi ngi fii, naka lañ koy waxee ni kii dee na?" Après ñaari médecin yi waxtaan, génn dem mbokk kenn si jabar ji. Nee na gis na jabar ji ginnaaw, jabar ji di jooy, taal oto bi di ñibbi. Nee na loolu yëpp moom mi ngi koy gis. Te ba mu ñëwee tamit noonu la ko nettalee. Waaw, noonu la ko nettalee. Jëmm ji tamit moom li ko sauvé ginnaaw yi tamit, nee na tamit am na benn, am na, nee na jàpp na ni moom que àdduna, que li neex lépp ci àdduna la nekk. Waaye moom dafa dund lu ñu naan émi positive ba nee na moom daanaka foofu dajeeg na fa benn leer gi nga xamante ne bépp mbégte bi mu mësul am ci àdduna rek dafa nekk lu doy di lool par rapport lu mu yëgoon foofu. Ba nee na sax moom daanaka ba mu dekkee dafa xawoon frustré. Moom loolu la wax. Moom li tax mu ñëwaat àdduna, comme ni ñu ko waxee rek, médecins yi xool nañ ko daanaka ba defal ko acte de décès. Waaye nee na moom comme que da doon def ay émission c'est rajo national, émission yu am solo, Abdoul Demba Tall la tudd. Yaakaar naa ay 1984 la yooyu, su ma juumul 1984 ko yooyu. Nee na dafa am benn garçon de salle bu nekkoon foofu, ba ko médecin yi xoolee ba pare ba tëral néew bi, nee na moom, nee na waa ji daal dafa ñëw xool ne kii daal warul dee daal, kii daal li mu amee njëriñ ci nit warul dee. Nee na ginnaaw bi garçon de salle bi moom ci wàllu boppam moo nekk di ko defal lu ñu naan massage cardiaque, di ko bës. Waaw, nee na ba mu koy bësee noonu, di ko bës, di ko bës, di ko bës, moom ci la xilmali ko. Waaw, ci la xilmali ko. Waaye nag moom bu mu xilmali ko, moom fekk na mu yéeg ci benn leer gi nga xamante ne daanaka foofu boo ko dàqaloon àdduna. Ba nee na sax, nee na moom ba mu ñëwee daanaka àdduna daal daanaka dara safatu ko. Waaw, moom noonu la ko nettalee daal. Après dinañ ñëwaat yeneen. De ce fait que Abdoul Demba Tall mi, li mu nettali yépp, médecins yi ba ñu ñëwee tamit, comme lu mu amee yeneen cas tamit, mën naa indi benn cas bi nga xamante ne mi ngi amoon ñaari cas yi nga xamante ne mi ngi am na ay mbokk yi nga xamante ni def ay gëstu ci man, ñoo ko indi itam ñoom seen téere di nettali tamit ay cas yi nga xamante ne ñoom dañuy rapporter ay phénomènes yi nga xamante ne maanaam nit normal mënu ko xam, mënu ko dégg. Benn bi, benn kooku tamit américain la, ñaar yi la, ndax mën nañu wax ni américain yi Ñoom mën na wax gëstu bi ñoom ñoo si gën a xóot, ndax foofu moom wax dëgg Yàlla doy na waar lool, waaye dëkku xam-xam la. Léegi muy nettali mu ne waa jooju moom tamit crise cardiaque moo ko daloon. Crise cardiaque bi nag, ginnaaw gi nag ba mu ko dalee, ñu indi ko, réanimé ko, ginnaaw gi maanaam tam mu yeewu. Léegi moom tam ba mu yeewoo tam muy nekk di nettali, waaw, naan pourtant de man de fii li fi nekkoon yëpp, man dafa mel ni deew mu woon sax, dafa mel ni sax daanaka daal yéen ba ngeen waxee man dama dee, man jamono jooju laa gënoon dund. Waaw, ba li fi nekkoon yëpp daanaka xam naa ko. Léegi médecin yi daal di ko xoolaat, waaw, di ko xool, di ko xool, di gis ni ñu koy gisee ni daal xaw a doy waar si ñoom. Mu ne ko, mu ne yow médecin bi, sa blouse bii nga yor, maanaam am na benn craie bu bleu bi nga xamante ne daf ci nekk. Médecin bi ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko xool, médecin bi xool poche bi si blouse bi, gis si benn craie bu bleu, te mu ne ko mën naa la wax craie bi naka la duggee sa blouse bi. Mu ne ko bisimilah. Mu ne ko man ba ma crise cardiaque bi dalee, yow sa kër la la fekk. Xam nga médecin dañu am faral am benn appareil, benn bip bi nga xamante ne su amee alerte rek dañ leen ci biper, comme ça dañuy bàyyi lu ñu kii woon yépp, urgence, dem ci bloc bi. Mu ne ko jamono jooju ñu la woowee si sama cas bi, yow dafa fekk yow nga nekk sa benn doom bu góor, benn xale la, mu yor ardoise, nga koy jàngal naka lu ñuy bindee. Waaw, naka la ñuy bindee, nga koy jàngal noonu, di ko bindal ci ardoise bi. Léegi ginnaaw bi nag ba sa appareil bi sonné, yow ci nga téye craie bi, delloo woo ko, ba ngay sol blouse bi nga dugal ko si te bàyyi woo ci xel. Médecin bi tamit moom itam ba mu xoolee gis ni exactement kii li mu wax dëgg la, te këram sori na foofu, moom jaaxleen daal, mu ne kii naka la xamee lii. Waaw, de ce fait que mën na wax phénomène yooyu moo tax ba nit yi, scientifique yi, parce que dafa am lu ñu naan état modifié de la conscience, ñi nga xam ne dañoo def psychologie wala boog parapsychologie, moo tax ba maanaam ñu intéressé wu si phénomène bi, gëstu ko. Ñu indi tam beneen cas tam bi nga xam ne tam boobu tam États-Unis la. Kooku tamit ba mu dekkee tamit moom it cas bi la rek, dafa amoon crise cardiaque. Ba mu dekkee tamit mu ne moom it deewul woon, waaw, nekkoon na daal di dem voyager na, dem fu ko neex, ñëwaat, xam na lu xew ci wet yooyu yëpp. Daanaka moom daal dafa meloon ni picc buy dem ak ñëw rek. Waaw, mu ne daal maanaam dund gii ma dundaat dafa mel ne dañ ma delluwaat sama kaaf. Waaw, moom noonu la nettali daal. Médecin yi di ko xoolaat, mun leen te am na sax benn mbir bi mu gis, te loolu soo leen ko xoolee di ngeen gis ni dëggantaan dëgg la. Ñu ne ko lan? Mu ne leen ba ma gisee noonu di nga xam ne sama gis amatul woon fu mu yem, sama dégg itam amatul woon fu mu yem. Gis naa benn famille bi nga xamante ne dañoo nekkoon, dañ doon def pique-nique, nekk ci benn camping car. Léegi famille boobu dañoo seen kii dafa dérapé, seen camping car. Léegi ba mu dérapé nag ci benn montagne, daanaka dafa daanu. Léegi benn garab moo ko téye, te daanaka lu néew rek ñoom mën na daanu daal. Léegi médecin bi xool ko, xool ko, xool ba si yàgg kiiwul daal, mën leen li mu wax dëgg la. Léegi nag ginnaaw bi lu mu insisté insisté ne xool leen, loolu dëgg la, ñooñu su fekkee kenn secours leen, kenn jàppalewu leen, maanaam mën nañ faatu. Léegi médecin bi nag ginnaaw bi nag ci la woo shérif bi nga xam ne moo nekk dëkk boobu, ne ko léegi am na daal ku fi wax ni maanaam gis na nangam ak nangam, demal xool daal. Waaw, shérif bi tamit moom mu dem xool. Ba mu xoolee jege foofu rek, si la dégg ay nit yu yuuxu. Waaw, ay nit yu yuuxu. Ba ñu xoolee foofu ñëw si montagne bi, si lañ gis ni daanaka oto boobu daanu na. Ginnaaw bi si lañ woo pompier yi, pompier yi ñëw jël si lañ. Après par la suite léegi famille boobu tam ñu ne leen yéen daanaka deewoon ngeen, ndax yéen kenn na fa woon ñëw. Waaye daal benn waaye daal bi nga xamante ne moom moo toll woon diggante dund ak dee, moo ne moo leen gis. Léegi famille bi ne ko daa su fekkee loolu la, ginnaaw su fekkee loolu la de, mën na wax kon Yàlla moo nangu sañu ñaan, ndax ba ñu toll fii maanaam dañoo wéeru rek ci Yàlla, ñaan Yàlla maanaam mu génn ci fii, amaana mën na am loolu tax. De ce fait que foofu dafay wane ni que ñi nga xam ne dañoo toll foofu, état de décorporation boobu, étape boobu moom la ñuy wax décorporation, ñoom dafa am ay phénomène extrasensoriel nga xamante ne moom la ñu ko tuddee, moom la ñu yëg di ko ginnaaw bi di ko nettali. Léegi tam ñoom seen wàllu bopp tamit dañ naan tamit su fekkee dañoo toll foofu, dañuy dugg ci benn dimension bi nga xamante ne dafay nekk en dehors du temps et de l'espace. Mooy lan? Mooy nee na ñoom li may wax nii yëpp scientifique yi ñoo ko indee nii. Ñu ne ñoom suñu tolloo foofu du ñu yëgati ni jamono dafa am. Ñoom noonu lañ koy nettalee. Nee nañ du ñu yëgati ni tamit que maanaam bërëb dafa am. Ñoom daal dañ ne daal ku toll foofu, ñoom ñenn ñi bokk si ñoom dafa ne ñoom bërëb bu leen neex rek dañ koy xam, dañuy xam la fa nekk. Comme fu mu nekk nii man tey su ma bëggoon tey dem amaana jumaa ja, ah, dinaa dox ay jéego Waaw, ba ak jumaa ja. Waaye nee na foofu soo xalaatee dara rek, daanaka teew nga bërëb boobu. Waaw, su fekkee sa benn mbokk la wala ku mu mënti doon, daanaka soo ko xalaatee rek yaa ngi jàkkaarloog moom. Ñoom loolu lañ wax ni moom lañ gis. Nga xamante ne beneen te nee na dañu yëg tamit foofu tamit que dañu yëg ni que ñoom nekkatuñu doomu aadama, waaye leneen lañ nekk. Noonu lañ koy nettalee que leneen lañ nekk. La mu doon nag, léegi nag kenn ku nekk am nga si interprétation boo si joxe par rapport ak yow sa culture, par rapport ak sa religion. Waaw, su fekkee ñun jullit yi, ala kulli aali, loolu dañ naan amaana maanaam ruux la. Waaye su fekkee scientifique lañ, ñoom dañ naan délocalisation de la conscience, que maanaam conscience moom si wàllu boppam moo tijjeeku. Waaw, ndax cerveau bi comme dafa am ay lésions wala yooyu, loolu mën na nekk benn choc nga xamante ni dafay tijjeeku daal, rapport ay information. Kenn ku nekk daal am na ni koy interpréter, waaye li am ta am mooy daal lañ fay dund dafa mel ni daal bërëb tënku ko. Léegi tamit ginnaaw gi tamit ñoom it suñu tolloo foofu, comme ni nga ko waxee sànq, dafa am tamit ñaari type: ñi nga xamante ne dafa am émi négative ak positive. Ñi nga xam ne émi positive lañ dund, ñoom nee nañ foofu maam dañ fa yëg mbégte gi nga xamante ne daanaka nee nañ mënuñu ko tudd ci làmmiñ, ndax neex gu muy neex ak tamit maanaam daal liberté gi ñu fay am ak ni ñu koy tënkee daal, dañ naan daal day mel ni que ñoom si benn kaso lañ nekkoon, maanaam ñu tijji leen. Tijji googu ñu leen tijji nag day neex si ñoom ba nga xamante ne lépp lu ñu bëgg a def rek dañ koy def, lépp lu ñu bëgg a xam tam dañ koy xam, dañ si am foofu tam ay yëg-yëg tam yu jéggi dayoo. Te foofu tamit, comme ni ñu ko waxee tamit, am na tamit ñenn ñi naan dañ fay dajeeg benn leer. Waaw, leer googu suñ koy nettali ñenn ñi fii, pour misaal leer googu mën naa indi benn carte bi nga xam ne maa ngi ko indi si livre bi. Kooku sama benn ku ma enquête la, mi ngi tudd Jibi Jéey. Moom nee na moom ba mu nekkee xale la ko dal. Nee na Saint-Louis la woon, dafa nekkoon ci benn oto clando, moom ak maamam. Ginnaaw gi ñu nekk ci benn station, ginnaaw gi rek benn camion xaw ma benn transport en commun moo fàq fële rek dal seen oto ci bunt bi, fekk moom foofu la nekkee. Nee na dafa xëm wala boog dafa coma la nekk. Waaw, xaw ma daal lu mënti doon, waaye neen daal ginnaaw gi nit yi génnee nañ ko, di ko mbéjek naan ko yeewul ak yeewul. Waaye nee na jamono jooju moom mi ngi yéeg. Waaw, nee na nu mu yéegee noonu mi ngi seen nit yi tiim yaram bi naan ko Jibi yeewul, Jibi yeewul, di ko mbéj, di ko mbéj. Waaye noonu ginnaaw gi bu mu téenee noonu, nee na mi ngi gis benn leer gi nga xamante ne nee na neexaay bu mu neex ak te maanaam mbégte gu mu si yëg ak féex gi mu si yëg, maanaam dafa bëggoon dem sey si loolu. Waaw, waaye naan daal ginnaaw gi nu mu yéegee noonu rek mel ni que mbéj ñu koy def ak yooyu di ko yee, di ko yee, moo ko xaw a delloowaat ba nee na mu nooy def ni, nee na yeewaat. Ginnaaw gi ba mu yeew mu ne deewuma, deewuma, deewuma. Waaw, ñu ne ko yow daanaka deewoon ko. Kooku benn cas la bi nga xamante ne dund na loolu. Comme ni ñu ko waxee tam, foofu tamit am na ñu fay dund lu neex, am na lu fay dund li nga xamante ne décorporation su amee rek immédiatement dafa am ñoo xamante ne day neex si ñoom lool, am ñoo xam ne day naqari si ñoom lool. Daanaka ñoom ci benn lëndëm gu tar la ñu nekk. Ñoom noonu lañ koy nettalee. Parce que foofu li ñu fa seetlu tamit mooy ñi nga xam ne dañoo def loolu, ñaari xeet la: soit dañuy wax ni ci leer lañ nekkoon, ñeneen ne ci lëndëm. Mais ñu si bëri tamit dañ ne ci lëndëm la ñu tàmbalee, ginnaaw gi dafa mel ni leer gi day fekk si, day ñëw dàq lëndëm googu. Waaye dafa mel ni lëndëm googu am na ñu fay des. Waaye ñay des ci lëndëm boobu, nee na ñoom lañ fa yëg ci mettit ak maanaam mënuñu ko misaal daal. Waaw, li ci mettit daanaka daal, pour misaal ko, lépp lu ñu naan que ñi nga xam dañoo yëg leer, ñoom la ñuy nettali ci neexaay ak mbégte, ñoom safaan gi la ñu yëg. Foofu tamit lu ñu nettali souvent mooy li nga xamante ne moom la ñu seetlu, dañ naan ñoom mënuñu wut ay mots pour expliquer li nga xam ne yëg nañ ko wala bokk li nga xamante ne gis nañ ko, ndax loolu dafa wuteeg ak la réalité. Nga xamante ne mën nañu wax langage dafa nekk ay symboles yu ñu utiliser, mais nee na foofu moom daanaka lépp loo nettali, maanaam que moom nga gis foofu wala boog moom nga yëg boobu rek, daanaka dafa mel ni que dafa sore penk ak sow ci dëggantaan li nga bëgg wax. Ginnaaw gi tamit foofu tamit dafa mel ni tam ñenn ñi am na benn tunnel, lu ñu naan benn tunnel daal, benn yoon gi nga xamante ne moom la ñuy traversé. Waaw, ñenn ñi loolu la ñuy wax. Ñenn ñi dañ ne dañuy traversé benn tunnel, ñenn ñi ne ñoom daanu la ñuy def. Loolu noonu la ñu ko expliqué. Ñii daanu nag, nee na ñoom suñuy daanu foofu, nee na ay daanu bi ñuy daanu, ay yuuxu la ñuy dégg daal, mel ni daal que nit ci mbugal lañ nekk daal. Waaw, ay yuuxu, ay jooy, ay plainte, loolu la ñu yëg. Nee na su fekkee dañuy daanu ci lëndëm googu. Ñi nga xam nag dañoo nekk ci tunnel gi di dem, nee na tunnel gi ci bout bi dafa am benn leer. Waaw, nee na leer googu nag looy gën a dem rek di gën a bëgg leer bi, dafa gën a jege.
Léegi ginnaaw googu nag dafa am lu ñu naan environnement, mooy environnement yooyu ma doon wax, indi naa ko fi, nga xamante ne dafa nekk environnement bu leer wala boog ténébreux. Ginnaaw gi tamit ñenn si ñoom am na lu ñu gis. Lu ñu gis mooy seen yenn mbokk yi nga xamante ne gaañu woon nañ. Am na ñi nga xamante ne dañuy dajeeg seen ay mbokk yi nga xamante ne dañoo génnoon àdduna, comme benn waajur boo bëggoon, wala boog benn mbokk boo bëggoon, wala boog koo xamante sax amaana ci àdduna mosoo leen gisante, waaye daal da bëggoon nga ko. Waaw, soo kiiwee foofu di nga ko gis. Ñi nga xamante ne gis nañ leer, nee nañ dañuy dajeeg seen yenn mbokk yi. Daanaka sax après dafa mel ni que dañ leen di jox ay information yi nga xamante ne ñii ñëwaat, information yi tax day tax maanaam ñu gën a dëgërluwaat suñu dellusiwaatee dundaat, wala boog mën nañ defal leen ay prédiction, comme ne leen par exemple soo delluwaatee maanaam nangam ak nangam bul ko def, wala boog lii ak lii ak lii ak lii, ba suñ ñëwee dañuy gis loolu. Léegi ginnaaw léegi kii boobu nag, ginnaaw tamit ñi nga xam ne dañuy gis ay défunt, dañuy gis seen ay bokk, ñenn ñi tam nee nañ tam dina gis tamit nga xamante ne ñu julliti lépp li nga xamante ne dañ koy nettali ni maanaam nga xamante suñu borom subhaanahu wa taala loolu la wax ni maanaam que mooy am àjjana, moom la ñu denceel àjjana. Am na si ñoo xam ne dañuy gis tamit lu mel noonu, dañuy gis ay kër yu rafet, ay kër yu taaru, lépp daal li nga xam ne moom mën nañ ko bëggalee doomu aadama, comme ay pom ak ay rivière rek, lépp daal li nga xamante ne moom wax dëgg maanaam tawféex la rek. Maanaam nee na ñoom dañ koy gis foofu, dañ koy gis foofu. Nee nañ tam li fa nekk tamit, nee nañ tam li fa nekk yëpp tamit dañu nekk tam di way. Waaw, comme par exemple nee na su fekkee da nga fa gis benn ay garab ak wala lu mu mënti doon, loo si jël rek daanaka dafay dund. Waaw, daanaka dafa am dund boppam, dafay wax, mën nga waxtaan ak moom. Comme fii xam nga daaray dunya moom kenn mënul imaginer nga jël benn dagg benn xobu garab di wax ak moom. Waaye nee na foofu moom garab yi ñu fay gis, soo daggee xob bi dina wax ak yow, daanaka day nekk tam di sàbbal wala boog di way ay way yi nga xamante ne neex gi muy neex ak jeexit gi muy am ci yow day jéggi dayoo ba yow daanaka foofu yow doo fa bëgg jóge. Loola waral ñi nga xam ne dañoo dund émi positif yi nga xamante ne bu ñu fàttam émi yi tamit dafa am étape yu bëri. Étape yi tamit du ñëpp koy dund. Am na ñoo xamante ne dañuy def mort clinique, dafa la commenter, def décorporation rek, génn rek ñëwaat. Am ñoo xamante ne dinañ gis leer googu ñëwaat. Am ñoo xam nag ñoom dañuy dem traverser tunnel bi, dem ba ci yooyu ñuy nettali yëpp, maanaam ko lu mel ni àjjana, gis loolu ñëwaat. De ce fait que du ñi ko dund ñëpp ñooy gis lépp, dafa mel ni ay niveau la, noonu lañ koy nettalee. Am na tamit benn partie bi ñu naan de compte rendu de vie. Am na tamit yenn ñi nga xamante ne nee nañ suñu tolloo foofu, lépp li nga xamante ne dañ ko dundoon ci àdduna tamit dafa mel ni tam dañ leen koy tegal ci maanaam benn télé, dañ leen koy tegal ci benn télé, wala boog dañ koy dundaat. Kenn ku nekk am na dañ koy interpréter, nga xamante ne dañ koy gisaat. Benn waay mi ngi nettali mu ne moom maanaam mu ne wat nañ ko ba nga xamante ne ba mu nekkee xale sax, ba nekk tuuti tànk tuuti tànk, nee na yaayam di ko nampal, nee na lépp maanaam mi ngi koy gis. Nee na mi ngi gis yaayam mu nekk xale bu ndaw, yaayam nampal ko, maanaam téye ko nii, mi ngi sentir yaayam amour googu nga xamante ne am na ko ci moom, maanaam mu daw yaramam. Waaw, nee na mu daw yaramam lool. Mi ngi fàttaliku, nee na bépp kawas bi nga xamante sax am solo na ko sax, nee na gis na ko. Benn waaye tam mi ngi nettali mu ne moom bépp ka bépp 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 sax rak julli bi mu faatoon, nee na moom gis na ko foofu. Nga xamante ne xarit yi nga amoon, nga xamante ne yàgg na, nga xam ne ba nga nekkee xale, nga xamante ne fàtte nga leen, nee na lépp day leerat. Nee nañ ginnaaw gi tamit interaction yi nga xamante day am diggante nit yi, nga xamante ne fii soo nekkee ci àdduna daanaka liñ la waxul xamoo ko, wala boog lu ñu la warul gisoo ko. Waaye nee na foofu dañ lay won daal que yow interaction yi nga amoon ak nit yépp, xam li ñu doon yëg, nga xamante ne maanaam sa moroom nit su fekkoon da nga jëflante woon ak moom lu baax, yow da ngay yëg foofu moom la mu yëg, dafa mel ni yow foofu dañ la koy delloo, yow nga yëg ko, waaye nag yëg-yëg boobu ñu yokk ko. Waaw, nga xamante ne benn waay mi ngi nettali mu ne moom am na benn li ko gën a marqué ci histoire boobu mu dund, mooy dafa am kenn ku mu saraxoon. Nee na otoom la gaare woon ci benn feu rouge, gis benn waay ñëw, maanaam mu jël lu dun sarax ko ko. Nee na sax lu doy dina woon ci moom, parce que dafa gagné woon benn marché, mu ne pour sant Yàlla rek maanaam ma jox li jël rek jox waa ji lu dun. Ndaxte waa ji moom dafa nekkoon si jafe-jafe yu tar tar. Waaw, nee na Yàlla won na ko, wala boog wan nañ ko, waa ji jël enveloppe boobu kontaan, yëg-yëg googu mu fa amoon moo ne moom wanaat nañ ko foofu, delloo ko ko, won ko waajoo jël enveloppe bi yóbbu ko ci jabaram. Jabaram tam mi ngi toogoon këram jàq, xam lu muy def, mu ne ko: "Ah soxna si, tey de Yàlla defal nañu tawfiq, xoolal li ma am nii." Nee na bu jox ko jabar ji, jabar ji togg ci, maanaam ñu lekk ci kontaan, sant Yàlla. Nee na yooyu yëpp dañ ko wanaan ba pare jox ko yëg-yëg googu. Nee na mu am si neexit gi nga xamante ne dafa ne woon: "Man kii su ma xamoon sama oto sax dama ko koy bàyyi fab." Waaw.
Loolu tam benn waaye man nettali na ma ko. De ce fait que daal interaction yi am diggante nit yëpp foofu dafa mel ni day leer si ñoom. Nga xamante ne fi ma nekkee di waxtaan ak mbooloo bi, kenn ku nekk xaw ma li ngay yëg, waaye su doon dimension boobu laa ko gisee, kenn ku nekk la ngay yëg, Yàlla daf la koy won, la muy xalaat ak la muy yëg ak yéenam ak lépp da la koy Yàlla da la koy won. Beneen waaye mi ngi nett tam, nee na tam am na benn mbokkam bi nga xam da doon xuloog moom, maanaam kii ko benn bés mu sonal ko lool, ñàkk ko kersa ndax benn mbir bi mu waroon def te defu ko. Nee na foo tam dañ ko wan, nee na ba muy wax ak mbokkam bi di ko yuuxu, di ko gëdd, nee na dafa mel ni lu lëndëm lañ ko doon wan moo doon génn ci kiiwam, ci gémminam, di dugg ci xolu waajooju. Nee na gis na waajooju xolam dafa leeroon, waaye affaire bi daf ko lëndëmal. Waaw, ba nee na lëndëm boo ko sax waaj ginnaaw sax daf ko joxe ba moo sax amaana ku mu jëf ne sax lëndëm boobu amaana mën na la kii, parce que lu ñuy wax rek, lu ñu naan par exemple humeur ak tamit yëg-yëg bu baax wala boog bu safaan dafay wàlle. Nit su fekkee da nga bëgg wala boog nit soo ñëwee sax si benn environnement, loolu psychologue yi découvrir nañ ko bu yàgg, que ça soit tristesse wala boog joie, dafa nekk ay sentiments yi nga xam ne dafay wàlle. Nit su bëggee rek mën na ko wàll njabootam wala ko ay andi jàmm ak mbokk yi mu nekkal ak yooyu yëpp. Foofu daal mën nañu wax ni li ñu fay tënk daal mooy daal que foofu nit naka te lépp li nga xam ne daf koy def rek daf ko war a bàyyi xel, ndax dafa am conséquences yi nga xamante ne daf koy am, maanaam yu jege ak yu sore. Te dafa mel ni nag alam googu ñu nekk, dimension yu nekk yooyu ñu nekk, dañ ne dafa mel ni yu jëf yooyu yu baax yooyu ñuy def dafa mel ni moo leen gën a jegeel leer googu. Waaw, yu bon yi nag daf leen di jegeel maanaam beneen safaan bi daal. Ñoom en fait noonu lañ koy nettalee daal. Nga xam ne daal dafa mel ni benn xeer gi nga xamante da nga ko jël nga sànni ko ci ndox ci benn étang, xam nga dafay su dalee dafay am ay onde. Ñoom noonu lañ koy wax, noonu lañ koy leerlee ne daal bépp jëf bi ñu def rek, daanaka lu mu ndaw ndaw, donte sax lu ñu xalaat la rek, nakate am na répercussion ci sañu environnement, ci sañu environnement. De ce fait foofu moom la ñuy wax revue terrestre, nga xamante ne ñoom dund nañu mel noonu. Ginnaaw gi tamit am na fenn fu ñuy wax benn frontière, nga xamante suñu tolloo foofu tamit, malgré loolu ñu gis yooyu yëpp, dañ leen wax ni fii mënoo ko jéggi, fii mënoo ko jéggi. Dafa mel ni daal benn barrière la. Barrière boobu tam kenn ku nekk am na ni ñu koy interpréter. Am na dañ leen wax daal fii daal mënoo ko jéggi daal, fii moom soo ko jéggee mooy dootoo delluwaat. Loolu tamit dafa constant, ndax élément yi leen indi nii, donte EMI yi bëri na ay cas lool, mais dañoo indi yi nga xamante ne daanaka yu bëri ñoo ko bokk. Moom études yi suñuy def noonu lay def, yi nga xam ne yu bëri nga xamante ne EMI bi nga xam ne dem na ba ci kaw rek, moom élément yi foofu mu indi ko, waaye nag gën na complexe lii. Nee nañ tamit dinañ gis benn frontière bi nga xamante ne duñ ko, dañ leen wax ni lii mënoo leen ko traversé. Nee nañ tam ginnaaw gi tamit ñenn si ñoom dañ leen wax ni que yéen da ngeen teer a agsi fii, waaye seen dee jotagul, daanaka seen waxtu dee jotagul, na ngeen delluwaat àdduna, na ngeen delluwaat àdduna. Waaw, ñenn ñi dañ naan na ngeen delluwaat àdduna de def seen mission, wala bokk nekk ci li ngeen war a nekk, wala góorgóorlu, wala boog dese na la, wala boog sax am na ñoo xam sax dañ leen wax ni que delluwaatal àdduna ndax sa waajur bi da nga ko war a jàppale, wala waroo dem ndax sa doom bi nangam ak nangam, sa dund daal des na. Waaw, li leer te leer daal mooy daal ñoom suñuy ñëwaat dañuy indaale information que dëggantaan dafa mel ni lu ñu naan seen jëmm tàqale koog nag seen esprit, waaye nekkul dee bu définitive. Dañ leen di wax ni que seen heure dee dafa prématuré, jotagul, delluwaat leen àdduna. Nee na nag suñuy delluwaat àdduna nag, am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki, donte sax donte tamit des fois mën na nekk étape bu ndaw, quelques minutes, mais nag ñoom mën nañ si dund li nga xamante ne daanaka suñ koy nettali di ko bind ci ay téere, daanaka mën na fees téere yi, waaye mën na si dund mbir yu doy waar. Waaw, léegi ak ñenn nee nañ tam ñenn ñi suñu dellusiwaat, nee nañ dañuy jékki-jékki mel ni que dañ leen jékki-jékki rek nit ñu jël delloo la si benn piscine bu sedd buy. Waaw, nee na la ngay yëg dafa mel ni loolu ngay yëgaat suñuy dellusiwaat. Waaw, am na ñoo xam nag ñee ñoom ay jëmm ci boppam ñooy ñëw jël seen loxo nee leen dellu leen, parce que ñoom bu ñu bëgg dellu ndax foofu dafa neex si ñoom. Benn waaye loolu la nettali, kooku sax jullit la, nee na carrément moom benn jëmmu leer nga xam ne fekkee suñu jullit yi malaaka lañ koy tuddee wala bokk esprit, nee na moo ko téye ne ko delluwaatal si jëmm ci duggal. Waaw, nee na daanaka daf ko buux mu delluwaat def ni moom noonu la ko nettalee. Waaw, comme ni ñu koy nettali nag, yii nag dafa nekk li nga xamante ne ay nit ñoo ko nettali, te ay nit yu bëri lañ ñi nga xamante ne ci àdduna bi fépp. Waaw, origine bu nekk dund nañ expérience yu mel nii ba tënk ci ay téere. Nekkul li nga xamante ne maanaam nit moo toog di ko xalaat ak yooyu. Te scientifique yi tamit léegi tamit nangu nañ ni que nekkul li nga xamante ne illusion la, wala boog nekkul li nga xamante ne
Nit ki dafa nekk ci benn état de folie wala boog benn état traumatique, mais contraire la sax, parce que ñoom la ñuy nettali, maanaam ñor gi mu ñor ak leer gu mu leer ak tamit nu ñu ko mënee vérifier ci ay faits réels, dafa wér ga nga xamante ne nekkul li nga xamante maanaam dañ ko sikki sàkk. De ce fait daal, ñoom la ñu nettali jamono ji wóor na ni scientifique yi que am na. Moo tax maanaam ñun ñu bind ci ay téere ba ñu bëri sax ñi ngi bind benn téere, comme kenn kuy tudd docteur Jean-Jacques Charbonnier, nga xamante ne moom mooy français bu gën a siiw bu def ay recherches yooyu. Daf si bind les preuves scientifiques d'une vie après la mort. Ni wax ni daal dëggantaan léegi daal am na une preuve scientifique buy wane daal ginnaaw dee daal am na la fa ne. Dafa ne dafa moom sax dafa ne sax mbiri sax daanaka fa lay tàmbalee. Dee moom kenn du natt lem ni maanaam lu am la, waaye nit yi lu ñuy sàkki sàkk mooy lu ñuy sikki sàkk mooy ndax am na la fa ne waaw wala déet. Léegi nag mën nañ jàpp ni que scientifique yi nga xamante ne ñoo gën a xereñ ci wàll googu, xamante ne ñenn ay parapsychologue lañ, ay psychanalyste, nangu nañ ni maanaam que loolu am na. Te Yàlla day dogal sax am na docteur yi nga xam ne sax dañu ñu gënoon mbir yi nga xam ne ñoom seen wàll dañ ko doon xeex naan lii mënta am, mënta am. Am na benn scientifique bu mag, jàpp dama turam, moom da doon xeex kii bi ne moom lii mënul am, mënul am, parce que waaw, lépp daal moom dafa ne woon daal ci xel la, ci xel la daal, ci xel la rek. Nit ki xel nekk dafa am benn construction bu complexe bi nga xamante ne su nekkee ci benn état critique dafay fabriquer ay image ak yu demee noonu. Moom noonu la doon contrer théorie boobu. Yàlla dogal moom ci boppam lii mu dal ko. Waaw, moom ci wàllu boppam mu def accident bu metti ba mujj mu bind si benn téere bu jéggi dayoo, ba moom léegi dundam yëpp daanaka moom ci lii lay wax daal, naan daal daanaka waaw, nekk léegi benn fervent défenseur ci théorie NDE ak Near Death Experience. Waaw, léegi damay indi tamit léegi ay cas sénégalais yi nga xamante ne ñoom dal na leen fii, nettali leen. Ki si njëkk mi ngi tudd Mamadou Ba. Comme ni nga ko waxee, téere bi indi nañ lu mbët 25 cas yi nga xamante ne, 25 cas yi nga xamante ne fii la Sénégal, ay cas yuy dund. Léegi cas yi par kii la, par comme ni ñu ko waxee, par degré la. Am na si ñenn ñi nga xam ne dañ leen yuuxoo ne maanaam génn nañ àdduna, waaw, ba di leen waajal ak yooyu yëpp. Am na ñoo xam ne sax jóbbu nañ leen ba si jàkk ja, waaw, jóbbu nañ leen si jàkk ja ba ñu fanaan fa. Gars yi ba ñu ñëwee le lendemain tijji bëgg jël néew bi, fekk waa ji laxasu ak perkaalam toog ci jàng bi di leen xaar. Waaw, cas boobu am na ak tamit yeneen cas yu bëri. Am na tam benn cas tam bi nga xam ne Matam la, nga xamante ne sama téere bi, cas boobu fekkee wu ma ko, waaye nit moom ko nettali, nit moom ko nettali, benn magu pël, comme ni ñu ko waxee rek, suñu mbokku pël yi ñoom dañoo gaaw lool ci denc. Waaw, kooku tam dañ ko gaawee moom lool, mu kii rek ñu kii ko, moom it ñëw nañ jël ko di ko jullee. Waaye bañ ko tegee ba di ko jullee, waaw, ñi def ay sàppe, nit yi daal si lañ gis ne daal am na lu xew daal. Waaw, parce que dégg nañ ay jooy ak yooyu, xamuñu jooy fa la jóge. Waaw, am na si nag ñenn ñi nga xam ne ñoom commencé nañ yolleeku ci sàppe bi, ndax xaw na doy waar. Ñu toog ba saa rek néew bi ne ñoqet toog. Waaw, ba mu toogee nag maanaam ñëpp a daw. Waaw, imaam bi moom rek moo toog taxaw fi mu taxaw jóge fa. Waaw, ginnaaw gi nag nit yi di wax ay jàmbaaram ak yu demee noonu, nangam nangam. Waaw, xam naa waajo moom dafa nekkoon ci benn coma rek, comme que foofu tamit duñ la xool ak yooyu dal. Waajo moom xam naa dafa nekkoon ci benn coma. Imaam bi tamit moom rek a taxaw. Ginnaaw bi tam ba gars yi naan jàmbaar la, jàmbaar ak yooyu, mu ñëw nettali soxnaam bi naan ñi ngi naan jàmbaar laa de, waaye de dama Yàlla xam ne dama amul woon rek tànk ya ma dawee. Waaw, ndax yëgatu ma samay tànk. Waaw, de ce fait daal nekk na li nga xamante ne dafa nekk li nga xam ne nit war nañ ko bàyyi xel daal, teelu suul, teelu suul moom maanaam daal. Am na tam benn cas bi nga xamante ne mi ngi am benn village bi ñu naan Bona fii, village bi Vélingara la nekk. Boobu j'ai eu benn témoin oculaire, parce que enquête yi suñ koy def, soit dañuy am témoin oculaire ki nga xam ne moo ko fekkee, wala boog nit ku wóor, wala boog ay téere bind ko, wala boog ñun sañu wàllu boppam ñu dem def ay enquête nit ki. Téere gi noonu lañ ko defee. Nettali nañ tam benn cas bi nga xamante ne bi may nettali souvent la, benn village bu tudd Bona, jàppatuma tam date bi. Kooku ki ma ko nettali pénitencier la, moom jamono ji foofu la nekkoon. Kooku tamit genre concurrent la boobu mu nekkoon di concurrent yi lu ñuy def rek, def prestation de service am. Ginnaaw bi nag dafa daanu, bopp bi jiitu, xaw ma dafa xëm, xaw ma dafa nekk mort clinique, waaye tamit ñoom it gaawee nañ ko suul ko. Dafa ga daanaka ay tiswa ay tàkkusaan la kii, ginnaaw tàkkusaan, gannaaw timis denc nañ ko, ñu denc ko.
Xam naa tamit denc bi tamit dañ ko gaawee, ndax xam naa xóotul baax. Léegi ginnaaw gi tamit mbokk mi ba ñëwee bëgg ko, yenn ci doomam bi nga xamante ne fekkewul kii ba mu ñëwee bëgg ziar si, dafa ñëw fekk papa ji daanaka loxo bi dafa génn. Waaw, ñu fekk ko ci bàmmeel bi, loxo bi génn carrément. Ñi ko ziar keroog loolu lañ gis. Loolu dama si am témoin oculaire. Da fekk daal maanaam gaaw a denc nii te médecin xool ko, loolu doy waar la daal. Waaw, lu doy waar la. Am na tam ñu may nettali tam ay ñi nga xam ne nit ki tam dañ naan dee na te terewul yaram mi ngi tàng jër. Waaw, wala bokk ñu ne dee na, di ko sang, gis muy ñaq. Waaw, xam nga kooku moom dañ ko war a néggandiku te terewul dañ leen di dencee noonu. De ce fait que daal sañu bàmmeel yi moom leer na ma mu am na yu mbir yu doy waar yi nga xamante ne moom mi ngi fay xew jamono ji. Ndax sax Saint-Louis sax si wàllu boppam am na benn cimetière bi fa newoon. Boobu tam am naa si ay cas. Waaw, am na cimetière yi, am na benn cimetière bi nga xamante ne ndox bi dafa ñëwoon di nangu cimetière bi. Mais nee nañ nit yi, nee nañ ba ñu gisee yenn néew yi, dañoo xam ne néew bi am na nu mu def. Waaw, parce que néewu jullit ñëpp xam nañ ne day tàlle ko ñaret. Waaw, noonu lañ koy kiiwee. Waaye da ngay gis néew boo xam ne daanaka day xaw a banku wala boog sànnil benn loxo dem ba yax yi kii noonu. Waaw, wala boog def geste bu doy waar nga xam ne kii da doon yuuxu. Waaw, maanaam mu leer ni que kii maanaam ginnaaw gi ñu ko dencee dund na, ndax position bi mu am, du kenn nit kenn mënu ko suulee position boobu. De ce fait que lii itam li ko tax a jóg dëggantaan mooy nit yi bàyyi xel dëggantaan ni bañ a gaaw suul daal, médecin xool ko pare ñuy néggandiku lool. Loolu moom lii sax yii ñu nett sax daan na am si dëkku tubaab yi, waaye ñoom léegi organisé wu nañ li nga xamante ne dëggantaan dinañ la denc daal ab diir comme ça. France foofu moom 48 heures yaakaar naa mooy délai bu minimal bi nga mën a dencee néew. Waaw, il faut mu gaaw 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 moom mënul gën a gàtt 48 heures. De ce fait que yooyu yëpp daal ay yu ñu jàng la, ay xoolaat xool, parce que daal nit tamit lu ko rey, nit maanaam précieux na précieux bi nga xamante ne am na valeur bi nga xam ne kenn waru ko nañ xool daal ndax dee na dëggantaan daal. Waaw, ak tamit moyens yi nga xamante ne yëpp mi ngi fi dëggantaan xool dee na. Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam tamit am na benn xadis bi nga xam ne nit yi ñu koy indi, ñu ne Yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ci benn xadis mu ne su fekkee da ngeen am néew, na ngeen ko gaaw denc. Su fekkee ku baax la, yaa ngeen koy jëmee ci yiw. Su fekkee kii nga xamante ne nitu safaan la, yaa ngeen koy jëmee ndakati la sax. Waaw, yaa ngi si débarrassé wu. Waaw, yaa ngi si débarrassé wu. Waaye foofu Yonent sallallahu alayhi wasallam bu muy wax ne maanaam dee, dafa wax dëggantaan ki nga xam ne moom dee na. Waaw, dafa wax ki nga xam ne moom dëggantaan moyens yi nga xamante ne science may nañu ko ñu xam dëggantaan ndax daal dee na dëgg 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 dëgg. Waaw, waaye daal du ki nga xam ne moom dafa jege dee wala boog sori lool ci dee ba pare mu am tuuti lu des, ñu gaawee ko denc ko. Parce que nit daal dafa mel ni ku dee rek ñoom dañu bëgg débarrassé wu ci koor gi daal, te loolu xaw a doy waar la daal. Waaw, lu xaw a doy waar la. Léegi cas bi ñu nettali kii Mame Mamadou Ba la, su fekkee mën nañu ko génne ci kii bi. Waaw, kii Mame Mamadou Ba la, mi ngi si téere bi. Kii laay ni ñu bëri xam nañ ko. Waaw, kii comme ni ñu ko waxee ay témoin oculaire lañ si am, ay kii ay nit yi nga xamante ne seen ay waajur fekkee nañ ko, wala bokk seen ay mbokk yu jege, wala bokk sax bii sax nekk na histoire bu siiw ci ñi nga xamante ne ci Laayeen yi. Bii dem jamono 2013, kii nu mu tuddati, 1913 la. Jamono jooju dafa amoon peste, dafa amoon peste fii si Dakar. Jamono jooju colon bi newoon fa. Nee nañ peste bi demoon na nga xamante ne sax kañe yi bëri woon nañ Dakar ba nga xamante ne daanaka nee nañ ko bëggoon ñu wàññi la sa impôt sax, su fekkee da ngay fayeeku da ngay indi benn janax kañe boo rey wala boog benn janax, comme ça ñu wàññi la l'impôt ba nga war fay. Ndax daal dëkk bi yëpp dafa amoon ay kañe ak ay janax, maanaam benn épidémie la woon. Moom nag peste moo ko daloon. Képp ku xam peste di nga xam ne moom dafa nekk feebar bu doy waar. Waaw, feebar bu doy waar, peste moo ko daloon. Maanaam ñu amoon peste dañ leen di mettre en quarantaine. Moom mu bokkoon si ñu mettoon en quarantaine. Ginnaaw gi mu génn àdduna, ñu xool ko yëpp. Moom sax daanaka médecin tamit ñëpp xool nañ ko, ndax jamono yooyu moom kenn du suul te tubaab bi du la xool. Ñu xool ko ne moom génn na àdduna, teg ko si jàkk, yóbbu ko ba defar ko lépp. Waaw, ba mu noppi, ba di ko teg ko si jàkk, di ko yóbbu fi ñu koy dencee si cimetière bi. Waaw, daanaka dañoo toog ba si yàgg rek dégg benn baat bu wax. Ñi ko téyee daal di ko yóbbu ñëw dégg daal benn baat buy wax. Waaw, kenn ñu xoolante seen biir, xam ni wax bi ci maanaam jëmm ji la jóge. Ginnaaw ñu teg bànkaar bi, waaw, ñu teg bànkaar bi, mu tudd baatu seede yi daal, tudd baatu seede yi ba pare nag, ah, ñu ne kii moom lu xew. Ginnaaw gi nag ci lañ ko tekki, maanaam mu toog. Waaw, ginnaaw gi sax moom moo wax ne yéen foo leen ma jëmee? Ñu ne ko ah, yow de dañ la doon denc, yow yaa ngi ko def depuis tey suba.
Mu ne yéen ak gaaw yi ay mbir. Waaw, noonu lañu waxee maam Mamadou. Waaw, ginnaaw gi nag jamono jooju yaakaar naa Isa Ruuxulaa moo doon Isa, Seydina Isa si kii Laay, waaw, Isa Laay moo doon kii xalifa, ñu yóbbu ko ci moom. Ginnaaw gi moom it mu nettali nag que moom dafa def EMI, waaw, expérience de mort imminente. Moom it nag nee na moom mbir yi nu mu ko dikkee, waaw, nee na daal ba ko loolu dalee moom ci àll bi la ko dal. Waaw, nee na moom mu jékki-jékki daal yëgatul tànkam, yëgatul dara, mu daanu. Waaye neen ba mu daanoo rek dafa mel ni daal maanaam daal mbir yi gisatul àdduna bi, nee na feneen la gis. Waaw, moom noonu la ko nettalee. Nee na beneen feneen la gis daal, dafa mel ni daal nee na dafa dugg feneen. Nee na ba mu duggee feneen nag lu mel ni benn train, nee na train bi lépp or la, noonu la ko nettalee. Ba pare nag di woy, train bi di woy, di woy woyu rafet. Waaw, di woy ay woyu Alxuraan nag. Nee na neexit gu mu neex dafa jéggi dayo, lépp nekk or nag di tàq, ñëw gaare ci kanamam. Waaw, ba mu gaaree ci kanamam, nee na am na benn jëmm ji nga xam ne jëmm leer la, ñëw ne ko dugal. Waaw, mu dugg. Nee na nag suy dugg, nee na dafa am ay compartiment. Nee na compartiment yi benn bu nekk rafet gu mu rafet ak taaru gu mu taaru ak neex gu mu neex, kenn mënu la ko misaal. Mu ne am ay coussin yu rafet. Ba pare dañ si soo si toogee daal, maanaam way gi ñu lay way la ak daal lépp daal xéwal daal, comme mel ni que kuy dem kuy voyager rek dugg si classe business comme ni ñu koy waxee ci avion yi, nga xamante ne daal foofu daal maanaam daanaka maanaam lépp luy tawfeex daal mu nga fa tamit. Loo bëgg tam ñu indil la ko ci ay tawfeex ak ay woy ak daal, muy place bi nga xam daal suñu la fa tegee daal da nga xam ne lii teral nañ la. Nee na moom loolu la yëg. Nee na ginnaaw bi nag lu mel ni train boobu maanaam nee na dafa yéeg ci jaww ji, noonu la ko expliqué. Noonu la ko expliqué. Nee na train bi nag ba mu yéeg nag mi ngi tudd baatu Yàlla di yéeg, di xar asamaan yi di yéeg. Nee na su ñëwee ba si asamaan su njëkk si, noonu la ko nettali. Jàpp ma nag kaddu yi nga xamante ne moom la wax, kaddu zikr yi nga xam ne moom la nettali, waaye daal li mu nettali nee na asamaan gu ne dafa am turu Yàlla gi nga xam ne dafa am ay jëmm yi fa nekk di ko sàbbal. Waaw, nee na asamaan su njëkk ñi ngi doon sàbbal turu Yàlla, mën nañu wax subhanallah par exemple, naan subhanallah, subhanallah. Nee na ñoom ñëpp nag ay drapeau la yor ñu tudd si subhanallah. Waaw, suñu train bi su jàllee rek ñoom ñëpp ñu wàccandoo en fait seen drapeau, mel ni daal que benn kilifa bu mag mooy ñëw. Waaw, nga xamante ne suy ñëw rek ñoom ñëpp dañuy wàccandoo di ko teeru daal, ñu wàccee seen drapeau mu jàll. Nee na tam yeneen asamaan yi noonu lay duggee si asamaan yi di yéeg, di yéeg, ànd ak jëmm jooju ba dem ci asamaan yu mujj. Waaw, mais nee na laataa mu doon ñëw si asamaan su njëkk si, ni mu ko nettalee, jékki-jékki dégg yooxu. Waaw, am ñoo xamante ne maanaam dafa mel ni dañuy jàppandu, am ñoo xam ne dañuy sonn ci benn, dafa mel ni daal dafa toog ci taxaw ci wet gi di gis fu sore nit yi fu ñuy jéggee. Waaw, léegi nag muy waa ji di ko wax mel ni que da koy jàngal ne ko xoolal. Léegi ginnaaw gi mu laaj ko, mu ne ko ñii nga xamante nag maanaam yooxu yéeg, ñi nga xam ne jàlluñu, nga xam ne dañu ñëw sonn lool. Waaw, sonn lool, nga xam ne dañu ñëw rek daanaka pëtax. Waaw, dafa mel ni que dañoo war a jàll, dafa mel ni fi nga xam ne par force faw nga jàll. Waaw, dafa mel ni daal ni mu ko expliqué foofu daal dafa mel ni par force yow faw nga jàll fa pour dem feneen, waaye feneen fi. Waaye dafa ne nag am na kenn ku nekk na nga fay jàlle, am na ñoo xam maanaam du ñu jàll. Léegi bañ ko ba mu laajee kooku mu àndaloon, du ma wax nag malaaka la. Waaw, waaye daal noonu la ko nekk, ab jëmm la. Mu ne dañ ko xamal ne ko ñi nga xam ne jàlluñu mooy ñi nga xam ne gëmuñu woon Yàlla. Waaw, nee na mu ne ko ñoom moom fet ñoom duñu mën a jàllal, am ñu leer. Mu ne nag mu gis ñi nga xam ne ñoom seen jàll dañ metti lool, daanaka li mu fa toog yëpp ñooñu daanaka duñu kii, duñu jàll, jàll gu metti la ñu jàll, yéex lool. Waaw, yéex lool ci doxin gu ñuy dox, sonn. Mu laaj ko, mu ne ko lii dafa nekkoon jullit yu sàggan yi. Waaw, noonu la ko nettali, di ko nettali ba ñi nga xamante maanaam dañoo seen kii dafa gaaw. Waaw, comme kuy daw, nit kuy daw, kuy raam, nit kuy daw, ak koo xam ne dafa war a war fas bu gaaw, ak tamit su ma jàpp fas bu gaaw, ak tamit koo xamante ne dafa mel ni melax. Waaw, ak koo xamante ne dafa jékki, ak ñi nga xamante ne ñoom soo leen gisee fii rek àgg nañ. Waaw, mu laaj ko ñi nga xam ne dañoo mel ni, ñi nga xam ne dañoo mel ni melax daal, dafa ne ko mooy, mu ne ko mooy nit ñi nga xam ne dañoo dëggu. Waaw, dañoo seen dëggu moom maanaam asamaan seeg suuf si ñëpp dañ ko xam. Mu ne mooy ñooñ def noonu. Mu ne ko ñi nga xam ne soo leen gisee nii rek àgg nañ, mu ne ko mooy ñi nga xamante dañoo àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko ñoom moom suñu jàkkaarloog yoon gi rek àgg nañ. Waaw, nee na ginnaaw gi moom it tamit mu jàll. Nee na léegi ba mu jàllee mu ñëw fi nga xamante ne nee na suuf si yëpp ndoxu or la. Waaw, noonu la ko waxee, mu ne suuf si yëpp ndoxu or la. Nee na mur lépp ay seetu lay nekk, seetu. Nee na da ngay seetu ci mur yi mu rafet rafet gi nga xam ne nee na moom daanaka jéggi na dayoo. Nee na tamit comme fii nit ni ngay visiter ay quartier, Ni ngi visité ay quartier, ñu naan la kër diw ak nangam ak nangam, quartier bi ñu fi dëkk ak yeneen ak yeneen. Nee na noonu lañ ko wane tam ay kër yu rafet. Nee na ay kër yi nga xamante ne dafa tong si nuage yi, tong si nuage, rafet lool, taq lumière yi di nes na si fu nekk, mel ni que ay arc-en-ciel, ay malaaka di ko wër ak yu kenn xamul, ay leer dafa génn. Waaw, mu laaj kër gi, ñu ne ko ah, kii de moom ku doon jaamu Yàlla wala bu mag la woon, kër moo nekk nii. Nee na tur yoo xam ne sax xamu ko. Ak tamit ñenn ñi nga xamante ne ay nit yu baax lañ nekkoon fii, nee na ñoom tamit Yàlla wan na leen lenn seen biir foofu ba maanaam nettali na ko. Waaye tam nee na kër yi mu fa gis tamit, nee na moom li ko jaaxal mooy kër yi mu fa gis yëpp, maanaam adresse bi turu jigéen lay nekk. Léegi mu laaj ki mu nekkal ne ko lan moo waral adresse yi ay turu jigéen nekk ci? Mu ne ko ku nar a dugg àjjana ku ne, sa kër, sa adresse, sa turu yaay lañ ci bind. Nee na loolu la ko wax. Mu ne ko ah, sañu waajur bu góor nag? Mu ne ko sa waajur góor tamit, ñoom it tamit, ku ci kii tamit sa turu yaay rek ay nekk ci adresse kër gi. Nee na moom loolu lañu ko wax foofu. Nee na tamit comme nu ñuy doxantoo daal ci mbeddu àdduna yi, gis na tamit kenn ku nekk yenn jëf yi tamit maanaam lañ lay fay. Waaw, kem ki nga xam ne maanaam da ngay teeral ay gan ak ki nga xam ne da ngay jaamu Yàlla, di tudd Yàlla. Nee na daal ñoom ñëpp nga xamante ne gën na xóot loolu, du ñu mën a dugg ci détail yëpp. Waaye daal ngir tënk daal, kenn ku nekk daal jëf yi nga xamante ne maanaam daanaka diine moom la ñu dëggal ni maanaam ku ko def maanaam yiw la, moom gis na yu mel na mu nekk foofu ay leer yu kawe te mag. Gis na fa tam benn soxna su taaru rafet nekk ci benn njoowaan di dem ak ñëw. Mu ne kii ku mu doon? Ñu kii de benn soxna su baax la woon, àndoon ak borom këram ci anam gu rafet ci àdduna. Waaw, ñu doon nekk di jaamu Yàlla. Léegi ku jigéen ki ñëkk génn àdduna, léegi nag mi ngi xaar fii ci njoowaanam di xaar borom këram ngir maanaam ñu ñëw dem seen kër. Nee na tamit gis na tamit, waaw, gis na tamit yenn jëf yu ñaaw yi nga xamante ne nit dañ koy def, maanaam mbugal yi nga xam ne maanaam moo si topp. Nee na ginnaaw gi tamit jëmm jooju mu àndal dafa ñëw ci benn, nee na beneen bërëb bi no mu rafetee ak taaru ak yooyu yëpp, nga xamante ne xet bu neex mu fay génn ak leer. Nee na tamit noonu la ñëwee ci benn bërëb bi nga xamante ne nee na foo toll di dégg rël rël yi, mel ni volcan buy rël rël yi, maanaam safara bu doy waar dafa génn ak xet ak ragal ak tiitaange gi nga xamante ne maanaam ku Yàlla dimbaliwul daanaka doo mën a jàkkaarloo loolu. Nee na mu am fa benn grille gi nga xamante ne nee na da ngay xool ba sa bët fu mu yem si kaw, grille bi toll foofu, nga xool penk, xool sow, lépp grille bi la. Ba pare nee na ñu tëj ko rek ci ay kanaar yu dëgër. Mu gis si ginnaaw maanaam bërti bërti, mel ni foofu ay volcan ñoo fa nekk. Nee na ki mu àndal ne ko fii safara la. Mu ne ko fii safara la. Nee na ginnaaw gi nag jëmm ji ñëw na, nee na am ay tur yu mu wax, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba affaire yi dal. Léegi nee na moom mu dugg ak moom nag, ñu koy nettali di ko won ay jëmm yi nga xamante ne maanaam ñu ngi leen di mbugal mbugal yu tar. Waaw, comme ñi nga xamante ne dañuy lekk ay riba, yenn bakkaar yi, ak ñi nga xam ne dañuy mooy sañu borom, ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla wala ñuy bokkaale ak xeet yooyu daal. Ne daal xeetu mbugal gu ne, surtout ñi nga xam ne dañuy lekk riba, ak yenn ñi nga xam ne tamit ay ndawal buur lañ tamit di fitnaal nit yi, wala bokk tamit ñi nga xam ne dañoo nekk ci tribunal yi di fitnaal nit yi tamit, di wuruj ak xeet yooyu yëpp. Gis na xeetu maanaam mbugal yi nga xamante ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi leen di dina leen ko mbugal foofu. Waaw, ginnaaw gi tamit nee na, waaw, nee na foofu tam ñu won ko daal xeetu kii yooyu yëpp. Gis na fa tam benn waa ji nga xam ne moom bëgg dañ ko doon mbugal tam mbugal bu tar. Waaw, li ko waral mooy dafa amoon foofu ab bëy. Waaw, ak bëy wala boog ay jur la amoon, jur yi maanaam di wër di yàq. Waaw, di yàqal kii yi, di yàqal dëkkandoo ak yooyu. Foofu tamit kooku looloo waral tam ñu koy mbugal ay mbugal yu tar. Nee na ginnaaw gi léegi ñu ne ko, mu ne ba mu visité loolu ba pare tam ñu ne ko léegi sa heure dellu àdduna jot na. Léegi nag dellu àdduna, ne ko nag kenn gënu la, waaye te demal àdduna, te ku la laaj na nga wax, ku la laajul nga noppi, nga wax li nga gis. Ginnaaw gi nag moom nag ci la dekki googu. Ba mu nee nag ginnaaw gi mu nettali ko Isa Ruuxullah, nga xamante ne moom it je pense que sur la yéen tamit nekk na benn témoignage bu xaw a siiw. Suñu borom nag defal nañu tawfeex, ñun ñoo njëkk a jël enquête boobu ba def ko maanaam ci livre. Waaw, kii ñu indi di tamit Kumba Touré la, nga xamante ne livre jël nañ si vraiment ay kii yi nga xamante ne contemporain la, ay nit yi nga xamante ne dañoo bokk ak ñoom jamono, ak tamit ay jëmm yi nga xamante ne ay archive la, ak tamit ay science, ay kii ñoo ko indi, ay ñu jëlee ko si ay sources sûres, comme par exemple bii Expérience bi ñu indi nii, ñu ne Soleil bi ko bindoon mi ngi def Mystère à Thiadiaye. Waaw, Mystère à Thiadiaye, une vieille femme de 110 ans ressuscitée. Waaw, ressuscitée boobu suñu kiiwee nii boobu sax yaakaar naa mën naa teg vidéo bi de. Ah, waaw, léegi tamit moom tamit. Waaw, xam naa comme temps bi du ko mbëtale. Léegi bii tam ñu nettali bu gaaw rek. Bii tam benn cas la bi nga xamante ne bu siiw la, ndax Soleil daf ko indi. Waaw, Soleil daf ko indi. Am na benn journaliste bu siiw bi ñu naan Martin Faye. Martin Faye, def naa émission ak moom. Moom ci boppam moo demoon couvrir événement bi ak Ben Cheikh. Kooku benn soxna la woon bi nga xamante ne ci hôpital Mbour la décédé woon, ba médecin bi xool ko, benn màgget séeréer xool ko ne kii génn na àdduna. Ginnaaw gi ñu jël néew gi, nee nañ am na lu mbët 48 heures, comme ni ñu ko nettalee. Dañ ne néew gi fanaan na hôpital 48 heures, noonu lañ ko nettalee. Journaliste yi noonu lañ ko indee, te waa këram tam noonu lañ ko indee. Léegi ñett si ëllëg sa lañ jël néew bi yóbbu ko Caajaay, nga xamante ne fi ñu ko waroon dencee. Nga xamante ne séeréer yi jamono yooyu ñoom galaaw ñuy kii juru dëj bi, galaaw ñu lay suuli, dañu ñëw natt kii bi fu mu toll, néew bi fu mu natt, seet dem gas lu toll noonu, ñu teg néew bi juru dëj bi. Waaw, jamono jooju la benn sëtam doon jooy naan: "Sama maam dee na, sama maam dee na." Dégg néew bi ne un un. Waaw, "Sama maam dee na, sama maam déew ma." Ñu dégg ne déew bi ne un un, ñu ne waaw, lu wax? Waaw, ginnaaw gi ci la nijaay gi ñëw génnee kii bi nga xam ne defaroon nañ ko ba mu jekk, gis bët yi di raf, mu jël ndox wisi rek mu xilmali ko. Waaw, ba mu xilmali ko tam mooy mu toog. Waaw, ginnaaw gi tamit waa kër gi tam jaaxle nañ, ndax dëj bi la, nit yaa ngi toog, xamuñu nu ñu def. Waaw, nijaay gi ñëw ci mbooloo bi ne leen: "Ah, ni ngeen ñu jégal de, néew bi de daanaka dafa dee, dafa dekki." Ba mu waxee dee, galaa mu naan kii rek, ñëpp taal seen oto dem. Waaw, léegi moom itam lu mu nettali journaliste yi, dafa ne moom dafa feneen la nekkoon. Waaw, loolu la wax. Nee na fi mu dekkee woon, nee na daal dafa dekkee ci benn bërëb bi nga xamante ne dafa taleku ñaret. Waaw, noonu la ko nettalee, dafa taleku ñaret. Nee na itam ay nit yu bëri jóge si asamaan si di wàcc. Dafa mel ni mooy ñi nga xam ne dañoo dee. Ku dugg ci asamaan, ku wàcc rek, nee na suuf si da lay tëye ba fii, ngay bëgg dem, doo mën a dem, nekk ci ñaxtu gu metti ak jooy. Waaw, nee na nag ginnaaw googu noonu la nekk foofu, mbir yi jaaxal ko lool lool. Nee na benn jëmm wàcc ne ko na nga ne ko yow da nga dee te sa heure dee jotagul, waaye na nga dellu àdduna nga wax leen ni nga gis, ndax maanaam su fekkee da nga amel nit bàkk ak maanaam lii lañ la koy fayee. Waaw, na nga dellu àdduna, maanaam nga wax nit yi maanaam la nga gis. Moom itam ba mu dekkee tamit, chaque fois rek ku ñëwoon foofu rek day nekk maanaam di la nettali maanaam la mu gis ak yooyu daal. Léegi daal ngir tënk, expérience de mort imminente noonu la demee. Léegi cas yi ñu indi rek mooy cas yi nga xamante ne peut-être ay cas historique la, mais am na yeneen cas yu bëri yi nga xamante ne yi nga xam ne ay kii la, ñu ngi dund ba léegi. Fi muy tënkee rek benn cas tam bu doy waar bi nga xamante ne fii la amee benn waa ji nga xam ne moom ba mu ko dalee, waa ji ba mu ko dalee, ginnaaw bi dafa wér, te ko kilifa la, wér. Nit yi xool ko, gis ni dara dal ko, dara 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 dalatu ko dal. Moom coma la nekkoon. Waaw, ginnaaw gi dara ba ko gaa yi xoolee, gis ni dara dara dalu ko dal, waaye daal moom nekkatul en forme daal, mel ni que daal dafa feebar daal, mel ni daal que àdduna maanaam soof na ko. Waaw, ginnaaw gi nag soxnaam topp ko, topp ko, te kilifa la, doon liggéey yëpp, mu toog këram daal, dematul fenn, mel ni daal àdduna daal daf ko génnali ko. Léegi ginnaaw gi soxnaam topp ko, mu ne ko daal li ma gis fële daal, man daal moo wëlbati sama bopp daal ba xaw ma nu ma koy def. Waaw, mu ne ko lan nga gis? Ba nga ko commencé nettal rek, mu ne ko noppil. Waaw, lii daal xaw ma lu mu doon. Léegi comme am nañ benn nijaay bi nga xam ne moom borom xam-xam la, na ñëw, su ñëwee yow nga nettali lii. Waaw, léegi nijaay gi ñëw te mu nettali ko, mu ne ko daal man li ma gis foofu, man daal dama gis sama bopp ci benn montagne gi nga xamante ne kenn xamul lu mu toll. Mel ni que dañ ma jékki-jékki, dañ ma jëlee sama yaram rek, nee ma copp ci montagne boobu, ma jàkkaarloog mbooloo gi nga xamante kenn xamul nu mu toll, waaye mbooloo bi dañ leen labal ci benn lave nga xamante mooy lave volcan. Mu ne volcan, nee na daal dafa mel ni dexu volcan moo nekk foofu, mais nee na da ngay xool penk, xool soow, bëgg sa bët fi mu toll, gis rek lave yi ak tamit nit yi nekk ci biir.
Nee na façon xeetu nit yu ne, nit yoo xam ne sax dafa mel ni temps yàgg yi lañ doon dund amatuñu. Nee na ay Chinois, ay nit yu weex, ay nit yu ñuul. Nee na daal dafa mel ni dañ fa àdduna bi dañ fa dajaloo, ñu nekk fa di yuuxu, di jooy, di gajjante seen biir. Mu ne mel ni que dafa am sax lu mel ni ay gaynde wala boog ay sanax nekk seen biir di leen mbugal tamit, ñoom itam ñuy mbugalante seen biir. Nee na mu toog ni lii lan la, lu mu doon? Waaw, benn baat ne ko, nee na benn baat ne ko mooy benn baat bi daal li mu ko wax daf ne ko mooy ñii nga xamante maanaam sanku nañ daal, seen jëfu àdduna sanku nañ, mooy ñi nga xam ne maanaam ay bakkaarkat lañ woon, mooy ñi nga xamante moom dee nañ ci gëmuñu Yàlla, gëmuñu Yàlla ak tamit ay bakkaar ak yooyu, mooy ñii daal. Waaw, nee na ba ko baat bi waxee loolu rek, mel ni que mbooloo googu nekkoon foofu yëpp dañoo xam ni am na ku fi dugg te bokkul si ñun. Nee na ñoom ñëpp ñu xoolandoo ko, mel ni gis ay junniy bët ne ko jaan yi. Waaw, nee na xamul lu muy def. Ginnaaw gi nee na mu mel ni que dafa wëlbatiku, maanaam bëgg bëgg génn foofu dal. Nee na mbooloo googu ci boppam ñoo jóge foofu, ñenn yi di ko dàqe. Mais nee na ñu ko doon dàqe, nee na ay nit yu ñuul lañ, te foofu amoon na ay xeetu nit yu dul jeex topp ci ginnaawam, mel ni que dañ koy xëcc. Nee na mu dégg ay baat yu leer nañ, kii naan ko maa ngi tudd diw, sant diw, soo demee nangam na nga wax diw na ma baal nangam ak nangam et cetera, lii laa defoon, lii mi mooy fay safara. Nee na mu toog ba si ak dégg benn baat bu gën a leer yooyu yëpp, ne ko man maa ngi tudd diw, sant diw, soo demee àdduna na nga dem sama village, na nga leen wax ni bëy boobu ma fa bàyyi nañ ko rey, ndax ak ya mu amel dëkkandoo yi mu ngi may fekk si fii. Waaw, léegi ba mu waxee loolu nijaay gi ne ko loolu koy amul wax, loolu gént la, xaw ma lu mu doon, waaye wax nañ la dëkk, wax la tur, wax la sant, nañ seet ndax dëkk boobu am na. Waaw, ñu gis ni dëkk boobu am na, ñu taal seen oto dem ba dëkk boobu. Ba ñu demee ba dëkk boobu, ñëw laajte ndax diw fii la dëkk. Ñu ne ko xanaa da ngeen ñëw ci di jaale. Fekk mu am 40 jours, waa ñu koy dëjal ba mu am 40e jour. Après ñu jël ko yóbbu ko maanaam ci kër googu. Waa ji commencé jooy, mu ne ko waxal li nga gis, maanaam mu nettali ko. Nee na ba mu nettali moom teralagul sax, dégg ñuy dàq bëy bi ci dëkkandoo yi foofu. Ñu ne ko waa ji de mooy fay. Waaw, ñu koy dóor. Ginnaaw gi waa kër gi dañoo jooy, jël bëy boobu rey ko, sarxe ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaakaar naa ne waxtaan wi am na solo te war nañ cee mën a jàngate lu baree baree bare, xam ne dundu ëllëg am na. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag waxoon na luy niru lii ngay waxtaane bu ko doon sax. Nee na nit ñi dañuy nelaw, bu ñu faatoo la ñuy yeewu. Kon day mel ni ñi nga xam ne Yàlla xëy na baaxe na leen, mosal leen tuuti ci ñu mel ni ñu yeewu ci dundu àddina gi ba ñu nettali ñu lii, yaakaar naa ne ñun war nañ cee mën a jàng ñu ñuy dund lu baree baree bare. Yaakaar naa ne rawatina àq yi war nañ ko moytandiku bu baax a baax a baax, di ko balante bu baax a baax a baax. Kon ñi ngi lay sant bu baax a baax ci turu Muassasatul Wafa, di la jagleel cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem.